Oustaz Mor Thiam yegg si na, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ñu fàttali sunu bokk commerçant yi ak jaaykatu marché yi lu nga xamante ni bi mën na gaaw a indi bénéfice bu bëri, gaaw a écouler marchandise, gaaw a jaral marchandise. Waxoon naa bés ma ni képp koo xamante ni bi da ngay ubbi sa cantine, nga ubbee ko inna fatahnaa laka fathan mubinan. Ngay wax bismillahi rahmaani rahim, inna fatahna laka fathan mubinan. Booy ubbi nga ubbee ko, booy lal nga lale ko. Waaye sooy dee toog nag, bëgg nag njaay mi gaaw a jar, fi nga toog da ngay toog di jàng bismillahi rahmaani rahim 35 yoon. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, ba muy 35 yoon. Lii daal Hadj Babacar, képp ku ko ubbee sa marchandise, sa boutique, sa taabal, toog jàng turu Yàlla yooyu, bismillahi rahmaani rahim, 35 yoon, sunu Borom mën na la dimbali. Bëccëg boobu bëccëg bu neex lay doon, donte nag commerçant bëccëgam moom du neex, démb rek ay neex ci moom, waaye di nga sentir ne bëccëg boobu neex na ci yow, Hadj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ñu yendoog.